Parce que boo xoolee, damaa dindi sax TikTok sama téléphone. Yàlla xam ne sama rakk moo ubbi compte nii, ma dugg ci nii, ma dugg ko ci téléphone am di wax ak yow. Maa leen di jég, maa leen nuyu yéen ñëpp di ma fekk aweskiti, yéen ñëpp, samay sœur, samay frère, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, li ma si mën a wax mooy man duma xaritu Joor, musuma xaritoog Joor. Joor musuma ko gis, xawma ko. TikTok laa ko xamee comme ni ko ñëpp xamee. Yaa may dégg bu baax. Laay fa Pape Matar laa dugg, moom mu nekk fa. Man pan bu yooyu noonu Joor, defe naa xaw ma kan la doon génn Espagne, ñuy mbalagante bi ci live bi. Boobu moom génn gu ak Pape Matar, commencé gu ñu génn, parce que mu ngi koy wax ci carrément naan mu naan ma kaay ma may la Pape Matar, ma naan ko yow laa koy may ndax waa ji yow la ñuy waxante noonu di ci kala di kalashante. Yaa may dégg bu baax. Pape Matar musuma bëgg a génn ak moom, musuma nekk ak moom. Yaa may dégg, ndax man boobu maa ngi nekkoon ci beneen relation bu nga xamante ni kooku sama copain mu ngi nekkoon Espagne, ñu doon génn. Yàlla mooy loolu. Nekkuma woon si nekk sama diggante ma nekk Pape Matar. Pape Matar ne ma kon de sama jigéen, comme que man ak yow mun ñoo ne, ma ne sama jigéen nga, kon naa la def confident, ñuy toog di waxtaan, di xar lu may def di la ko wax. Ma nekk conseiller am, di waxtaan ak moom, ñu sekk jàmm, sekk lu bëri. Yaa may dégg. Aw ma si lu dul benn jour la ma woo ne ma ah Mati, ba mu ne ma naam, mu ni ma kii de nee na kenn mënu ko kii, dafa bëri ay noon si TikTok bi, tout ça, dafa bëgg sëy te Yàlla tax. Yaa may dégg. Man ko bëgg nga ko, mun ma man ko jigéen nu mu mën a mel, góor gu baax mën na ko defar. Yaa may dégg bu baax. Mu ñu ko ni di déggante, mu dem France, joot gis sama téléphone, nu ñu koy waxee, numéro si Pama, ne ko looy doyee kii yow, nu ñu koy waxee noonu, looy doyee kii daal, lu tax ngay wax ak kii? Kii ne ko kii sama ji, sama xarit la, munoo tee duma wax ak moom. Ñu ko ni.
Kali.
Waaw, daa mel ni moom it mu ngi en communication.
Dañ leen di woo, dañ leen di woo.
Mbaye, ñu ngi lay ziar. Xëy na am na loo bëggoon dolli si li nga dégg coow li boobu ba léegi. Daa mel ni Mati ñëwaat na.
Yaa may dégg bu baax.
Mbaye, xaaral tuuti. Mati, waaw, ñu ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Ñu sekk jàmm, sekk teranga, sekk jàmm, sekk teranga, sekk lu bari, di waxtaan ci lu bari. Boobu man intérêt su ma intéressé woon du dem France du takk Joor. Man boobu maa ngi nekk si leneen. Dafa fekk ni kay sëy moo ñëw, Yàlla dogal man ak moom kala ulikaale dañuy sëy, loolu rek la. Waaye man moos sëy bi sax daf ma bett, ndax ni mu amee dama naan sax Pape Matar peut-être ci mbalagante lañ ko dikkee, dama laa bëgg, yàgg na ma bëgg na, di ma ko mbalag, di ma ko wax. Ma ne ko man ci relation laa nekk. Yaa may dégg bu baax. Ma ne ko man ne ku may takk ay millions yu bëri nga may may, mu naan ma yow koy moom moo tax moom ma fi laa lay romb. May tooñanteeg moom di ko wax loolu. Ba bi muy takk Joor, bi mu ma wooyee fii ma nekk Italie, mu woo ma ne ma Mati, man de bëgg naa takk Joor, waaye instant yi nii damay xaar fenn mois bi jot, yoruma xaalis. Yaa may dégg. Ma ne ko ah carrément, ma ne man yow loolu bu ngeen ma may nangoo may njëkke de, mën naa la sax yónnee xaalis, bu ko defee ma defar sama pañe di mbalagante moom, c'est que moom jàmm. Yaa may dégg.
Ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg, waxal rek yow.
Waaw, Yàlla def mu jékki-jékki sax mun ma ndaw si sax yónnee na nangam ak nangam ak nangam, ñu sëy seen sëy, sama yoon nekku si. Yaa may dégg bu baax. Pape Matar xaritam yëpp ne ma man ne sama avant ma koy def, mun ma sama xarit yëpp bàyyi nañ ma ndax diw, ñëpp ma bàyyi. Ku ma wax diw laay takk nga mu ni ma lu tax ngay dugg si diw, lu tax ngay dugg si diw. Man ko bul déglu ñooñu, yow xoolal sa xol andi la arrangé. Ñu sekk jàmm di déggante, mu nekk joo saaga ma ay ndey, wax ma fi wu tous les noms oiseaux. Ndax lan? Pape Matar dafa ñëw Italie, dafa nekk fi Italie feebar, boppam nee na di metti. Pape Matar du expliquer lépp lu leer de, day wax di dagg-daggee wax lépp leeralu ko. Ndax bi mu nekkee fi Italie dafa feebar, ñu dàq fi muy liggéey, mu nekk di tardé, ndax da doon dem France, bu demee foofu war fa am 10 jours, am fa 15 jours. Ñu dàq fi muy liggéeyee, fi muy liggéey, ñu ñëw ñu ni ko yow amoo droit di def nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Audio yooyu yëpp ba ma xamanteeg moom la ma message bi ma njëkk a envoyé, ba ma xamanteeg moom li ma wax ak li ma ko wax ci jo ak la ma ko wax ak la ma wax lépp mu ngi sama téléphone, suppi ma ci dara. Yaa may dégg bu baax. Mu ne ma carrément man de instant yi nii wax dëgg si Yàlla fi may liggéey dàq sama bopp bi tamit dafay jaxasoo. Yaa may man ma ne ko kon wool sa yaay mu xoolal la, ndax tamit nit moom booy dugg si dara da ngay woo say waajur ñu xoolal la, ndax àdduna képp kenn ku ne sa yaay mooy sa gàllaaj, mooy sa lépp. Ñu waxtaan, ñu déggoo, ma bàyyi ko ma nekk sama ko man amoon sax jotam, ma dama ko woo rek, su ma woowee moom ma may oo ma conseillé ko mu jeex, ndax man boobu maa ngi sama relation, man nekkuma woon ak moom te xooluma ko woon, ndax su ma ko xooloon avant ma koy takk laa ko xam, kon man lay nekkal. Su ma intéressé woon dëgg dinaa def le tout ba du dem France, du gisanteeg moom. Su ma intéressé woon dëgg dinaa def le tout ba man lay nekkal fii ci Italie, ndax Italie la nekk, ma nekk Italie. Waaye boobu noonu man sama xooluma ko, wax dëgg si Yàlla sekkoon nañ jàmm nag di waxtaan si lu bari, mu nekk nit bu baax, nit bu nga xamante ni lu baax laa xam si moom. Yàlla def nag mu dem, mu ñëw ba mu tàggoog Joor, mu ñëw Italie. Man xam dama ko mere woon depuis Joor sax ma laa ko mere koon, bloqué ko fépp.
Mu fexe ba trouvé wa ma ne ma Mati baal ma, ay yow Mati nii nii, expliqué ma. Avant muy ñëw France sax la ma woo, fekk mu ngi nekk France, nekk ci benn jardin, naan ma maa ngi nii dama sonn, lu ne laa fi dund, di ma wan ma mu jeex tàkk. Ne ma sama benn mu dem kër benn tubaab, tubaab bi may ko mu fanaan foofu noonu, muy dund lu métti. Mu ñëw Italie boobu sama kër fii, maa ngi dëkk fii, maa ngi sama ñaari néeg. Ba mu ñëwee Italie, Milan la nekk. Li mu wax noonu dëgg la. Kër googu mu jëloon, kër ñag boobu noonu, fa la delluwaat. Ba mu fa delloo, ñag bi may ko fa mu fanaan fa 2 jours. Kooku ne ko doo fa mën a nekk. Yaa may dégg? Kooku mu ne ko fa mën doo fa mën a ne. Am benn sénégalais bu nga xamante ne ci këru commune la am. Këru commune mooy kër yi nga xam ne état da la koy jox. Ñu yóbbu ko fa mu fay tëdd, muy tëdd ci salle bi. Yaa may dégg? Ba mu may woo chaque jour, buy liggéey, mu commencé liggéey foofu benn maçon, ñu koy fay 50 euros. Bu xëyee di ma woo. Su ma xoolee tamit ma conseillé ko, waaye boobu leeralu ma woon diggante mag Joor. Mooy exemple, waxuma woon te boobu tamit intérêt dana ma rek carrément Joor daf ko def nangam nangam, fase na ko. Moom sax nee na dafa ëmb waaye wóoru ko. Mu ni moom dafa ëmb waaye wóolu ko, wóoru ko. Ma ne ko ah baax na, amul problème. Mu dugal ma si appel bi at benn jigéenam boo xam ne lébu la. Ndaw si mu ngi dëkk Lecce. Ñuy waxtaan, di ko mbalak naan ko, di ko tooñ, di ko mbalak naan ko yaa sëyi woon ndek at yooyu noonu, di ko tooñ. Ñu sekk jàmm. Yaa ngi dégg? Mu jékki-jékki carrément ne ma Mati nu ma naan mun ma pourtant yow dama laa yàgg bëgg nag. Man ko Pa Matar, man ko man ma nekk ci relation, ñu ko ne di déggante di déggante, ma koy conseil, man conseil ne ko, man ko léegi comme que yow da ngaa nekkoon fi nekk si ay problème, mun ma kon teemaa ñëw sa dëkk. Ma ne ko man Pa Matar, fii man jigéen laa, dama yor doom. Tey boo fi ñëwee tey nekk ak man, man loolu duma ko nangu, ndax man dama sëy ba tas, Yàlla dama sëy 8 ans, Yàlla weddi. Yaa may dégg baax? Sama borom kër ma ne sëy jàmm laa sekk ak moom, famille jàmm laa sekk ak ñoom. Te jomm naa tey ñu may gis si naka su dul noonu, wala may nekk ak góor moo xamante ne nekkul sama jëkkër. Ñu sekk jàmm, man ak moom, li ñu liyee woon moo ëpp lu bëri. Man Pape Matar bu daan bëtam bu daan xonk man lay gis, su amee lu ko neex ak lu ko metti man lay woo, ma koy dalal di ko waxtaan ak moom. Yàlla def ma ne ko man maa ko wax ne ma ne ko comme que léegi demee ne nii, tee ngaa dem Sénégal. Fekk avant boobu mu ne ma man tax damaa war a dem Sénégal, waaye maa ngi xalaat. Man ko demal Sénégal sax, loolu mooy xel. Comme que yow da ngaa ñëwoon fii, nekk sa liggéey, nekk sa lépp, jékki-jékki am problème yëpp, dama nga Sénégal nga defaru, nga nekk ak sa yaay, sa papa, après booy ñëw nga ñëwaat. Mu dem Sénégal, ñuy déggante. Avant ñuy déggante dafa ma ne woo na ma woo yu bëri, jëluma ko woon, ndax jamono jooju noonu daf fekkoon juste tamit bi mu demee rek yàggul dara, maa sama copain bi nekkoon Espagne, Yàlla weddi, man ak moom ñu bàyyante, parce que mooy loolu samay fi bopp la, ñu bàyyi, ndax kooku man ak moom mosuñoo gisante, génn nañ un an et quelque ba ma divorcé ba léegi mosuñu tegante bët. Ndax chaque jour dama ñëw Espagne, man ko non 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 non, parce que man ci ñàkk fayda laa du dox. Man kooku tamit nekk nit ku baax, Yàlla tamit weddi, mosuma gisante ak moom. Ci laa ko ne déggante Pa Matar. Pa Matar nag suñu déggante man ak moom Sénégal, ci jàmm lañ doon wax. Mu naan ma yow chaque jour danaan ma wax yow Mati sa jikko daf ma neex, ndax yow mosuma la gis ci TikTok, mosuma la gis ngay def lii, mosuma la gis ngay def lii, te chaque jour ci lu baax rek nga may conseil, chaque jour ci lu évoluer nga may conseil. Ndax man lu ma koy conseil mooy teralal say waajur, fexeel ba am kër, fexeel ba tabax sa kër, fexeel ba évoluer, ndax kenn ku ne yaakaar naa si àdduna réussite ngay ñaan ak avancement. Yaa may dégg? Problème rek du àdduna, guerre rek du àdduna. Ma koy conseil si lu baax ak lu rafet. Yaa may dégg? Joor li tax conseil nee na Joor nee na lu tax man li tax ba ma xamee ni Pape Matar daf ko fase ëmb, lu tax waxuma ko ne ko delluwaatal France, du ma ko wax, ndax xam nga du ma ko wax. Joor daf ma woo fii, saaga sama ndey, saaga sama baay. Ma ne ko bu mu wax lépp, mu wax ba pare, audio yaa ngi sama, ma ne ko jërëjëf, dégg naa la. Tontu ma ko ndax man du ma tontu si lu ñaaw, ndax jigéen laa.
Léegi Mati, ba dee yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Pape Matar, fu ñu tolloon ak moom sànq mooy dem na Sénégal, ñaan na la say waajur, sëy ngeen sëy bi ba yaa ko woo téléphone, nee nga ko pour mu ñibbisi, moom mu ne la heure ñibbiseem jotagul, jour sàngam la war a ñëw. Nga ne ko yow en personne pare nga pour daggal ko billet valeur 1 million pour mu ñëw. Lan moo taxoon xaaroo woon ba mu ñibbisi France ak Joor, comme jabaram la woon, ñu ngoon foofu, bu ñëwee mu daal di ñëw si yow? Lu xewoon ba nga ba na jël sa 1 million daal di koy yónnee, jëndal ko billet bu cher pour rek ñibbisi?
Waaw, léegi da nga ma ciy déglu ma wax loolu noonu. Awaskiti mi xam na si lu bari. A xam na la demee, du doow la demee. Moom bi mu nekkee Sénégal, déggoo wax ji da ko àggalu ko. Moom fekk na fas bi ko Joor di fekk Sénégal, moom boobu si Joor fase naka ba bi mu dikkee ci kër gi, Joor bi mu dikkee ci kër gi laaj ko fanaanoon ak Pape Matar, bu weddee loolu ma teg.
Loolu doguma la, moom wax na ma loolu sànq.
Waaw koy.
Nee na ma ba Joor egsee Sénégal, yaayu Pape Matar daf ko ne yow ak Joor du ngeen mën a fanaan parce que da nga nekk woon fase nga ko. Joor it woon na leen ne leen muri na.
Waaw.
Mais xaw ma si diggante bi xëy na takkaat nanu ba mën a sëy.
Non, takkaatu ko, non, dëgg.
Waa, déglu ma Kali.
Ok.
Li may wax yëpp mooy
Takk amaatul de, takk amaatul.
Takkaatu, takk amaatul foofu. Xam nga
parce que Pape Matar gis nañ ko mu ànd ak Dior Lac Rose.
Boo ma dégloo rek loolu lépp naa la
Man wax naa ak yaayu Pape Matar, takk amaatul, njaaloo buñ nekkee dañuy sekk, njaaloo la, takk amul. Man Famille Pape Matar ñëpp laay déggante.
Déglu ma.
Non, loolu Pape Matar
Ay maa
Kali, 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 yaa ngi may dégg, Kali?
Ay maa fii.
Kali, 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 exception, Kali.
Waaw.
Kali, baal ma yéegalal ma Joor, baal ma yéegalal ma Joor.
Maa fii Dubaay sa wax rëy na.
Bu demee
Joor defal
Bàyyi Mati wax ba pare, Joor doogo.
Su ma wàccee après nga yëgal.
Oh là là, s'il vous plaît, sénégalais yi dañoo bàyyi seen lépp toog di déglu. Dior même bu yégee day toog déglu. Bu Mati pare mu jël parole mu wax si lu mu Mati wax. Sénégalais yi ñooy déglu.
Ok, defal loolu.
dina si wax Xalaatam Awus dina si wax xalaatam, mais dañu doon njaaloo. Man wóoruma, xaaral tuuti rek, parce que Pape Matar wax na leen ci biir wax ba muy jógee Italie bëggoon na dellu kër Dior.
Dëgga.
Dior moo ko ni bul fi teg sa tànk.
Dëgga.
Pape Matar nee na mu woo mbokk Joor, mbokk Joor yi ne ko sa soxna comme dafa nekk en état, boo ko fase sax fase ba tasul. Loolu Ustaas yi ñoo ñu mën a wax lu leer ci loolu.
Dëgga. Dëgga.
Est-ce que mën na nekk parce que Dior a été en état ba mu koy fase? Est-ce que sa jabar bu nekkee en état, xaaral tuuti, xaaral,
Kali.
Dëgga.
termine s'il te plaît. Sa jabar bu nekkee en état, est-ce que boo ko fasee fase ba dagan na wala daganul? Parce que Pape Matar dafa ni Dior may naa la sa baat, mais mbokk Dior yi dañ ko ni sëy boobu mënul tas parce que sa soxna dafa nekk en état.
Dëgga.
Léegi Pape Matar jëloon décision pour delluwaat kon continuer sëyam, mais Dior moo ko yëgal ni ko bu fi teg sa tànk. Moom it xamatul nu muy def, mu dem Sénégal.
Dëgga.
Léegi Dior it fekk ko Sénégal. Léegi bu ñu demee ñu sëy, imaam yi ñooñu mën a wax ne que bu ñu tëddee njaaloo amu fa, parce que comme mu ngi woon en état.
Dëgga.
Sëy bi tasul parce que état bee tax sëy bi tasul.
Dëgga.
Alam xaw ma si lu bëri, wax dëgg fa Yàlla bëgguma wax ay fen. Donc loolu dinañ ci ñëw léegi, Mati.
Dëgga.
Mën ngeen ma may.
Ok Kali, baal ma seconde Kali. Léegi xoolal ma demande yi ndax Joor def na demande bu defee demande yéegal ko mu tëj micro.
Joor ba muy ñëw Sénégal fekk na mu
Bàyyi leen Mati siif, bàyyi leen Mati siif après.
Gars yi, may leen ma tuuti, gars yi, may leen ma tuuti waay.
Léegi gis ma demande am, xaaral ma.
Joor, defal demande nga tëj sa micro.
Xaaral tuuti. Mati, Mati, déglul ma s'il te plaît.
Man rek maa leen mën a leeral foofu noonu.
Mati, Mati, da ngay déglu tuuti. Mati, yow lan moo tax nga jël presque 1 million?
Waaw, loolu laa lay expliquer, da nga may déglu.
Ma xaaral ma leer, dama lay après nga tontu parce que dafa amoon lëj lëj.
Non, da ngeen may bàyyi ma expliquer li ma bëgg a wax loolu lépp.
Dinañ la ko bàyyi, dama bëgg andiwaat pour ñi fekke wutoon. May ñu tuuti rek, bul yàq gem bi.
Waa baax na, ok, maa Te loolu ba ma koy wax du ma la si mën a tontu, dinaa la tontu ci lépp li nga bëgg a déglu, loolu lépp naa la ci wax, waaye da nga may déglu ma wax.
Mati, lu la jaral? Mais da ngay xaar ñu poser la question nga tontu lépp. Man damay tëj sama micro. Pape Matar toog na fii wax lu leer. Bu dee bëggoo lu leer.
Léegi waa poser question, poser question.
Ah non, écoute, law Pape Matar ba mu demee Sénégal wax na kanamu ñëpp, moom ñaan na la muy soxnaam nga. Yow ba nga déggee ne Pape Matar dem na sa kër Dakar ñaan, yow sa bopp da nga woo Pape Matar ne da ngay def xeme time. Pape Matar ne la bul def affaire de xeme time. Yow nga ne ko da ngay def. Tax na Pape Matar joxu la juróomi dërëm, yaa jël sa alal yëpp investir ci xeme time. Déeta waaye nga jël 1 million yónnee ko pour paas. Pape Matar bàyyi na Joor Sénégal ñëw si yow Espagne. Lan moo tax nga yónnee ko 1 million ak ba mu ñëw Espagne lu ngeen dund?
Ma kenn 1 million, da ngay déglu. Xam nga man tey boo mu fekkee dama posé question te dama foofu laa jëm, nga bëgg ma posé question avant li ma bëgg a wax, déglu, dinaa la expliquer lépp, man du ma fen. Dafa fekk ni Joor bi muy ñëw, jour bi mu ñëwee kër yam Pape Matar, wax na la ko sax, jour bi mu fi ñëwee sama Pape Matar woo appel vidéo ne ma mu ngi nee toog, ne ma mu ngi nee toog, xamuñu lu ko fi indi nag, parce que man fase naa ko, sekkatuma ak moom dara. Yaayam ne ma ñu moom dégg na li may wax ba Joor sol bu agent blouson takk perruque bu rouge. Pape Matar ne ko carrément man nekkatoo sama, yaayam ne ko carrément nekkatul sa jabar, yow fee ngay tëdd si néegu xale yi. Pape Matar ne ma kon bu la neexee loolu lépp vocal audio yooyu yëpp ak wax yaayam yooyu yëpp, audio yi Pape Matar di waxee loolu noonu di ma ko expliquer ak bi may woo appel vidéo lépp mu ngi si man. Yaa may dégg bu baax. Pape Matar ne ko carrément du ma nekk ak yow. Joor ne man dama ñëw fii yaay ndax sama yaay nga, ndax moo yaay Pape Matar dañoo sekkoon teraanga, sekk jàmm. Joor ak yaay Pape Matar dañoo sekkoon jàmm. Kon tey bu nekkee doomam tey ñëw, yaa may dégg, du ko génne, du ko fee, da ko fay bàyyi. Nañ waxante dëgg, mu toog fa. Bu mu yaayam ne ko kon tëdd ci néegu xale boo xëyee nga dem. Bu mu xëyee demul, mu toog. Yaa may dégg bu baax. Yaay Pape Matar comme que kilifa te kër im kër ibaadu la, ne ko carrément fii de yéen ñaar da ngeen tàggoo woon, mënoo leen nekk tant que mayewu waat leen. Yaa may dégg? Te Pape Matar nee na pare na si yow. Yaa may dégg bu baax.
Pape Matar xam nga mu ni ko pare na si yow, ndax moom moo summeeku, Joor moo summeeku, Pape Matar fekk si ko summeeku, may ko baat, mu pare si moom. Yaa may dégg bu baax? Man Pape Matar ba mu may takk, dama di woo samay kilifa, woo samay waaju, dem seeti sama yaay, seeti samay mbokk, fekk fa sama kilifa, fekk sama yaay toog, fekk sama baay toog, fekk ay kilifa diine ñoo maye sama sëy. Yaa may dégg bu baax? Mu takk ma ci farataal Yàlla sunu ma jël teraangaam, lu mu am ak lu mu amul, lu mu ndaw ak lu mu xeeb, dem ñaani ma, takk ma. Yaa may dégg? Affaire li nag, li tax Pape Matar na ma mu ñëw na par force wala mu daw ñëw, du loolu. Pape Matar dañoo toog fii, yaa may dégg ba muy xaar benn xaritam bu ko envoyé xaalis tubaab pour mu dagg billet daal di ñëw. Mu dem ba mu ne ma ah teemaa jaay sama terrain, ndax boo xoolee problème moo ko fi jëlee woon yóbbu ko Sénégal, ndax da daan liggéey, waaye comme que dafa nekk 2 ans yoo xamante ne xaw ma un an yoo xam ne nekk na kër Joor, liggéeyul, di tëju ci benn kër, liggéeyul, deful dara. Dem na ba nga xamante ne li mu yoroon ci kartam jeex na. Loolu moo tax ba mu demee Sénégal tamit yoru xaalis, waaye ñàkk a yor xaalis bi teewul woon chaque fin du mois am na tubaabam bu tubaab xar tubaabam bu xamante ni da koy jox chaque weer, dañ koy fay chaque weer 500 euros. Xaalis bi ak seegul woon, mu ne moom dafa bëgg a ñëw, waaye instant xaalis ak seegul. Sama diggante ak jëkkër, jëkkër ak jabar lu ne xaj na ci. Man loolu mosuma ko wax, jëkkër ak jabar lu ne xaj na ci. May dégganteeg moom, ma ne ko carrément léegi man billet bi am na ku ma fi xam ku nga xamante ni sama xarit la, day dugal xaalis, day dagg ay billet, dinaa fa dem mu daggal la billet, soo ñëwee nga fay ko. Mu ne ma waa amul benn problème. Ma dem si kooku, kooku daggal ko billet 400 euros. Rek jékki-jékki rek fekk joorang fa di xuloog Joor, di xuloog moom si mbedd bi. Li tax mu pression bi, li tax mu ñëw loolu laa lay te li ma lay wax yëpp, xuloo yeeg coow yeeg yëpp, lépp maa ngi ak moom. At bi muy xuloog ci moom ci mbedd bi, at bi muy summeeku, at bi muy xuloog yaayam ci mbedd bi, dindi pirig bi di dugg ci armeel yi. Ragloos ñu ngi may dégg, waa Ragloos ñu ngi may dégg. Joor mel ni def si mbedd di xuloog Pape Matar si mbedd bi, naan ko bàyyil Mati fu ma déglu ma rek ma àggale sax foofu boo ma faa ñëw. Pape Matar ak Joor chaque jour si mbedd bi, Pape Matar bu génnee Joor topp ko si mbedd bi ñuy xuloo. Yaa ngi dégg ba Joor, Pape Matar jël Joor yóbbu ko si benn waay bu nga xamante ne day dindi ay jinne ak ay rab. Joor dem foofu, ñu ne ko da nga am ay rab ay tout ça. Joor jël Pape Matar yóbbu ko ci benn sëriñ, ne ko léegi kañ na foofu. Sëriñ bi ba fa demee seetlu ne ko kii de pourtant sax ah kii de Mati mi kii ngay wax de liggéeyul Pape Matar, te yow ku baax nga, Mati tamit ku baax la. Mu complot ak sëriñ bi, mu ne ko sëriñ bi ne ko kooku caga la. Yaa ngi dégg bu baax? Joor mu wax na ko sax sànq, mu complot ndax moom moo xam sëriñ bi moo fa yóbbu Pape Matar, ñoom ñaar ñoo fa am moom xaw ma moo ko xam, xaw ma daal ñoom ñaar ko fa yóbbu, waaye daal xam naa ni moom noonu la demee. Pape Matar na loolu lépp dama cee xamul lépp lu ma leer, ndax fu muy dem damay wax, te lu muy def te dama koy wax. Benn jour mu ma koy woo téléphone rek, Joor këf téléphone bi daan ni ko dooni ko man ak yow ñoo nekk. Pape Matar ne ko no dama ko wax man ak yow ñoo nekk, ndax man at yow jeex na, yow yaa ma fekk fii ci lag bi ne ma dangaa bëgg a dawal ko dangaa bëgg a dawal ko nag te mënoo dawal ba gis nga ba bañ ba may vidéo sax damaa dum. Boo xoolee vidéo boobu muy vidéo Pape Matar, Pape Matar sax dafa mer ba dëmmooyu bëgg sax mu gis kanam gi, da doon nëbbatu, ndax boobu fase nañ. Ndax man boobu noonu dama taxawoon carrément ne Pape Matar bu dee yàgg Joor yéen a nekk avant ngay gis, ndax man maag Pape Matar mosuñu gisante. Ma ne ko bu fekkee yéen a nekk danga may may sama baat, ndax man taluma ay coow, ndax moom génn na ci anytime bi xas ma, saaga ma ay ndey te jotewu ma ak moom dara. Yaa may dégg bu baax? Léegi nag ñëw na fekk la Sénégal te yéen ñaar bàyyante ngeen, mu ne da ngeen di kon ne nekk te yow nee nga ko dee. Dem na ba nga xamante ne nee na ko carrément nangu naa nekk ñaareel, léegi takk ma, léegi nañ dem bàyyil Mati, ah léegi yor naa sax 3 millions, nañ ànd. Loolu lépp maa ngi ak moom, preuve yëpp maa ngi mu ne ko yor naa 3 millions, nañ ànd dem France ñu dund suñu dund. Kii da lay nax, ñoom soo ko ñoo ko yónnee ak ñoom, kii bëggul ñëwul ci yow pour sëy te Yàlla tax. Yaa may dégg bu baax? Pape Matar ne ko loolu lépp xam naa ko, waaye kii ñi ma fekk seen kër ay kilifa lañ, ay kër tukulu ay kilifa lañ te ay responsable, ndax ba mu ne ba nee ci baayam di ko ñaan jabar, papaam ne ko carrément, mu ne ma man sama doom de bugguma woon, ndax jëkkëru àll ak jabaru àll ñoo yem, ndax xamante wala jékki-jékki rek duggante nii rek daal di sëy. Yaa ngi Pape Matar ne ko nag loolu nag moom dina tax mu gën a téye sëy bi, ndax moom loolu ko sama papa wax ñax na ko. Sama papa ne ko soxlawu ma dara si yow, même cen bi nga indi sax da nga ko indi nii rek ak li nga fi indi nii rek, waaye tey man mën naa la yor sama doom. Boo gisee mu wax ko loolu noonu, daf ko bëgg a wax ni ko moom du alalu àdduna wala xaalis moo tax mu koy ay qualité lay mayee nit, mooy lan diine bu mu am ak yar. Te ba mu fay dem dafa ànd ak ndi jaayam ñaani soxna, ànd ak cons dem ñaani soxna. Kon ñun takkuñu takkuñu, ndax ñun manqué wuñu ba ñuy nangu kenn kuñu takk takk suuf. Léegi loolu lépp bi mu amee nag ba Joor ba Pape Matar dagg billet 400 euros bi, Pape Matar di xuloog Joor chaque jour, di xeex ak Joor chaque jour si koñ bi, di wax di wax daal. Pape Matar bu génnee Joor topp ko ci mbedd bi. Man su ma wooyee Pape Matar, Joor këf téléphone bi. Yaa ngi dégg bu baax? Pape Matar ne ko carrément Mati laa nopp, Mati laa nekkal instant yi nii, man ak yow man bëgg ba du dama la bañ, waaye man ak yow Yàlla moo weddi. Comme que moom xotti ka di tiital Pape Matar, nekk de passeport bu jeex bi la lakk ko ne dootul demati France. Pape Matar ne kii nag moom bopp bi dem na daal jékki-jékki daal ni ko daan may woo ak ay nit, bugguma tudd tur yooyu ndax affaire famille la, te Pape Matar damaa respecté seen famille.
Yaa may dégg, du ma dugg foofu. Lii sax tey maa ngi koy doog a def te Pape Matar comme que dafa génn expliqué, mooy sama borom kër. Tey bu génnee expliqué, am naa droit tamit expliqué. Yaa may dégg bu baax. Léegi nag kooku ne tey moo dem kon wetu aéroport, comme que li ko fi defee bareetul 5 jours, te boobu Joor xamul day ñëw de, boobu ñoo ngi koy lalal plan pour bàyyi ko fa daal di ñëw. Yaa na ñoom dañ doon naxtaananteeg moom, dañ doon naxtaananteeg moom, ndax ni mu ñëwee benn jigéen la, yaay la, mbëggeel moo ko indi, xolam moo ko indi. Waaye ñoom ñaar Yàlla weddi na, moom bëggul bàyyi, jaral na ko mu ñëw ba Sénégal, ndax dem na ba ni Pape Matar, Mati dalaa jox nga sangu, daf la liggéey moo tax nga takk ko. Te Pape Matar laaj ko bi may takk, moom moo dem ci sëriñ Pape Matar xool lu sëy bi, ñu ne ko sëy bi baax na. Ma xool ko ñun tamit, ñu ne ma baax na. Moom kon affaire sëriñ amu fa. Pape Matar moo dem xool sëy bi, sëy bi ñu ne ko ñaan ñi yow yéen ñaan seen wërsëg ànd na, te kii boo nekkee moom di ngeen am jàmm. Yaa ngi dégg bu baax. Man ma woo imam bu nekk suñu koñ, mu xoolal ma ko, li si xaaral ma ko, ne ma sëy bi baax na. Kon man oo ma leen lu may dem ci sëriñ di dem pour di jiital Pape Matar. Yaa ngi dégg bu baax. Bi loolu lépp amee, Yàlla def Pape Matar, Joor di fa nekk chaque jour di jotee ak moom di wax, Joor di génne di wax, di génne di wax. Man mii damaa defoon porte plainte, plainte laa defoon, ndax man commissaire si bu police jëppal sama mbokk sama, du ma ci expliquer sax, jarul may tudd turu. Dama defoon plainte, du man tey laay wax lépp. Dama defoon plainte ndax parce que Joor daf ma menacé, dem ba suñu kër di yebal ay nit di ma menacé, di ma saaga, di ma wax ay wax. Dama defoon plainte pour bëggoon ko ñu jàpp ko Sénégal. Dama bàyyi après. Xam nga ku tax ma bàyyi? Sama waajur moo tax ma bàyyi. Mu ne ma, sama yaay mu ne ma bul mus a def loolu, bàyyi ko rek, garaawul, amul problème. Ma bàyyi mu sedd. Waaye man dama ko bëggoon a jëli ji, ñu dem jëli ji ko ragloos, yóbbu ko tout tout droit.
Ok, dafa guddi. Mati, xaaral tuuti rek, s'il te plaît. Il est presque 2 heures.
Mati, Mati, naanal ndox maa fii, naanal ndox ñëwaat.
Waaw, ma bàyyi xaaratu daam lu mu koy mottali.
Baal ma 2 secondes Kali, ma tëj sama micro 2 secondes rek Kali.
Ma am lu ma ko wax d'abord, xaar leen tuuti.
Ok.
Dafa guddi, il est 2 heures moins Europe, Sénégal ñu ngi ci minuit. Benn bennal bi dafa xaw a yéex, Mati.
Waa léegi.
Ci ay dama ko bëggoon plainte ak yooyu yëpp bëriwul kii. Léegi dañ bëgg nga ñëw, Pape Matar ba mu ñëwee Europe ci yow, mu ngi doon sëy ak yow en tant que sa borom kër. Ñu jékki-jékki gis Pape Matar bàyyi la dem dellu si Joor.
Dem ci France, waaw.
Ñëw.
Waaw, xaaral ma leeral foofu.
Yeeg li nga wax si passeport xotti yeeg, Pape Matar wax na loolu sànq. Nee na Joor daa demoon xotti passeport, loolu moom wax na ma ko. Wax dëgg fa Yàlla.
Ne day xaru.
Yóbbu na ko sëriñ, sëriñ ñi ne ko kii dafa amee ay rab. Pape Matar it confirmé na ma loolu sànq, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw kay.
Léegi ñëwal ba Pape Matar ñëwee Italie. 3 fan foog naa ngeen def mu dem, lu andi loolu?
Non, defuñu 3 fan. Waa léegi loolu bi mu amee mooy exemple Pape Matar, xam nga billet bi dagg nañ ko 400 euros, ki ko ko daggal mu ngi Napoli. Léegi moom bu coow li amee, ma wax ak kenn ci membre de famille, kenn ku ko xam, du bëgguma tudd turam te du ma wax ndax ñooñu tamit samay dama leen respecté. Kooku ne ma léegi te ñoo yokk billet, ma demaat si ki ko daggaloon billet bi, kooku yokkal ko billet bi. Yaa ngi dégg bu baax?
Mati, Sexalal bébé bi titin.
tey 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 xam nga moo waraloon loolu.
Mati, sexalal bébé bi titin wala biberon.
Xam nga moo waral mu ñëw tey tey Tey.
Ok. Mati, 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 tëjal sa micro, nga nekk di nax sa doom bi tuuti.
Na ko jox titin wala biberon.
Ak Mbaye.
Mati, yaa ngi may dégg? Mati, yaa ngi may dégg?
Waa Kali, 2 secondes après ñoom ñu ko.
Mati, yaa ngi may dégg ah?
Mati, Mati.
Fayal sa micro nga dem na xale bi, après boo ñëwaatee ma tijji sa micro jël la. Demal nga nax xale bi ba pare.
Ok, daam ñu ngi lay dégg.
Ok Kali, 2 secondes rek ma tëj sa micro ah.
Waa kay.
Waaw, léegi Kali, yaa ngi may dégg ah? Comme maag yow dañu taxawee comme juge, comme d'habitude niñ koy defee ba fajar. Léegi après dama bëgg affaire Joor 3 millions bi ñuy wax pour pare woon na pour yónnee ko pour Pa Matar, kii nee na yor na preuve yi, na preuve yi génn. De deux, comme li ma la wax rek, dama yàgg si droit, def droit. Commissariat Jëppal, arrondissement Jëppal la yem. Joor mi ngi dëkk Médina. Même moom ku mu bokkal ndey ak baay bu nekkee commissaire Jëppal, commissaire principal lay doon. Commissaire divisionnaire bu fa nekkee sax mënta dem ba Médina jàpp Joor ba di ko génne dëkk bi, mënta nekk. Commissariat central sax, inspecteur divisionnaire de classe exceptionnelle munu ko. Équilibré rek, ci dëgg rek laay dox. Kali, aca ñu continuer.
Ma wan la preuve yooyu noonu, preuve yooyu nga soxla ak commandant bi ma wax ak lépp li xew ak bi jëli bi ñu ko doon dem ci ba ci buntu kër gi rek lool bëgg koo jëli génnul, ñu demaat fa pour bëgg koo jëli, ma arrêté lépp ndax xam ne àdduna amul sax, ndax boobu noonu sonn naa si menacé yi.
Police su Bel-Air amul droit dem Lac Rose.
Mati, yaa ngi may dégg ah?
Waaw.
Mati, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Li ngay wax ni yaay Pape Matar xam na si dara. Léegi bàyyil Pape Mbaye mu wax, nga nax xale bi.
Léegi man maa ngi wàcc.
Après
Li ma si mën a wax mooy li tax Joor li tax Pape Matar.
Non, bul wàcc, bul xaaral tuuti.
Xoolal, da ngay tëj sa micro rek, nga bàyyi Mbaye mu wax, après nga eggale.
Mati.
Kali.
Mati, dañ la ne nga tëj sa micro. Pape Mbaye dina wax. Awus dina wax, nga nekk di dégluwaale. Dinañ la laaj parce que sa jëkkër jóge na Sénégal ñëw Espagne. Man sànq si wax, wax na ma mayoon na la baat. Wax dëgg fa Yàlla moo ko wax, te bu toogoon si live it dina ko wax.
Danoo bëgg a xam ci diggante bi est-ce que takkaat na la wala, parce que dañ bëgg tamit mu leer. Boo wàccee it mu ñu lu leer la nu bëgg. Moom sànq nee na ba mu ñëwee Espagne coow ngeen ba mu génn kër gi ba may la baat. Dama xamul après takkaat na la wala lan. Léegi Pape Mbaye, à vous la parole, le temps Mati dina xale bi mu leer.
Kali, man kay fi mu ne mënumaa wax ndax fi mu ne dama toog rek di xam nga Ziz nag mere naa la sama taaw bu góor bi nag. Yow war ngaa siif rek daan ne Kali yaag man yéenay juge yu mag yi doo ma ci wax bàjjanu gox.
Waaw, non, ci nga bokk, man nuyooguma ba tey de, damay cabaxal rek, ci nga bokk.
Soo gisee ma yëg nii xam naa ni Pape Matar la wax fa dëgg Yàlla nag ñaari jekki dañ koo nopp. Fi mu ne damay jéem a lijjanti sëy bi nag ñu kele ngati kele ngati leen ko jamaamu jamaamu lem jam taw baataam ulay mu taj su mënul taj ci ñoom. Man ma jël Pape Matar yóbbu ko Amérique nag, dëkk bi yëngu nag. Ma tëj ko.
Dëgg la.
Pape Matar baax na rek.
Ok Awus, loo bëggoon dolli si lu Pape Matar wax? Yaa ngi ko doon déglu ak ba tey ji lu Mati wax, après ñu ñëwaat si juge bi da am na lu mu laaj wala ñëwaat si kii comme Pape Mbaye moom robe moo ko xaw kii parce que waaw.
Non, man kay li may wax bëriwul, damay bàyyi xam naa juge mu wax, mais man li may wax mooy man faraluma Mati, faraluma Joor, parce que man fi may attee mooy ci yaayu Pape Matar, parce que man damay doon dégganteeg yaayu Pape Matar Faye, wax naa ak papam, wax naa ak rakkam bu mu bokkal ndey ak baay. Man kenn nettaliw ma, man du ma déglu nettali kenn. Man problème bi fa mu soqalikoo ba ñuy nëbb Pape Matar ak bañ koy bëgg indi pareeg, man xam naa ne ba mu demee Sénégal fekk na Joor avorté na ba pare, te lañ sekk ba Pape Matar jógee kër Mati dem kër Joor, foofu sëy amatu fa parce que fase nañ ko woon ba pare. Ba xam fase na Mati nag, loolu xam naa damay bàyyi Pape Matar bu yéegaatee mu leeral si bu baax, man ma mën a xam fan lay féete. Mais daal sëy ba muy ba Pape Matar di ba Dior Dieye di dem Sénégal fekk na fase nañ ko, boobu affaire bi yëg na ci bopp bi ba àndatul ak sagoom. Ba mu demee Sénégal ci néegu xale yàlla doon fanaan, parce que yaayu Pape Matar dafa bañoon carrément ne ko Dior du fanaan ak Pape Matar, parce que Pape Matar ak rakkam ñoo doon fanaan. Dior ci néegu xale ya lañ ko bëggoon yóbbu parce que yaayam tamit fi mu dëkk dafa xat, Dior mënu faa dëkk. Léegi maa ngi bàyyi juge mu.
Ba pare Kali, Kali, une seconde Kali.
Non, kii laa bëggoon may tuuti rek Mbaye.
Waaw, ba pare Mati day siif, Mati maa koy jox parole. Ba pare Kali.
Kii Awus Kiti li muy wax.
Kali, ku ci dugg tamit na explication bi gàtt, parce que gis nga wax bu yenu maanaa day gàtt bu mu gudd pour nit ñi mën a comprendre, parce que bu guddee rek détail yu mag, détail yu am maanaa yi dañ koy fàtte. Nañu gàttal yëf yi, tënk ko, bañ koo boole mu gën a gudd, nañ ko gàttal rek mu gën a mën a neex, dégg nga.
Waaw, man li ma bëggoon dolli, man li ma Pape kii Pape Matar jot a wax sànq si téléphone.
Dégga, dégga, dégga.
Dafa dëggal li Awus wax léegi ne Joor ba mu ñëwee si kër ga.
Dégga.
Yaay ji daf ko ni yéen ñaar du ngeen mën a bokk nekk parce que sëy bi daf tas. Loolu moom Pape Matar moo ko dugal sama nopp.
Ah, ok.
Pape Matar téléphone la ma woo doon ma expliquer problème bi, mu ne Joor ba mu ñëwee Sénégal sunu kër sama yaay dafa ni na fanaan si laa ko ne sax sama sœur bi.
Ah, dégga, dégga, dégga.
Fanaan foofu. Fanaanuñu woon, xëy na nag ci diggante bi rek la nañ seen problème ñu mujj fanaan. Mais premier jour Joor ñëwee cëpp Sénégal moo Pape Matar guddi boobu fanaanul.
Non, premier ba dernier jour fanaanuñu, loolu moom.
Lu si des moom wóoruma parce que Pape laajtewu ma ko loolu. Mais premier moom Pape nee na.
Mati siifal, Mati siifal, maa fi siifal.
Ok, léegi Mati leeralal ñu Pape Matar ba mu ñëwee Espagne.
Mati ki lay woo nag.
Waaw Mati, yow la ñuy déglu, nga ubbi sa micro ba pare.
Dañ koy woo.
Oui, ma exemple waa léegi Pape Matar bi waa billet bi lay àggale rek, àggale ci.
Mati, sexalal xale bi titin bi, sexalal xale bi titin bi.
Non, non.
Jooy Jooy yaa ngi génn wala nga jox ko bii borom xooyalal meew.
Non, non. Pape Mbaye bay rek, yow rek laay topp. Wuy ma, Yàlla def jour billet bi li ko waral mooy Joor comme que da doon indi Pape Matar di xuloog moom ba Joor ba Pape Matar commencé gul jar dara. Pape Matar fu mu génn Joor di ko attaqué ci mbedd bi. Yooyu yëpp mu ngi ci man vidéo yooyu yëpp, attaqué ci mbedd bi, muy génn xale yi naan ko da nga mel ni cëngëz, di ko tooñ, ndax boobu noonu ànd ak sagom mooy ànd ak sagom bi mooy mbëggeelam ak vengeance moo ko yóbbu Sénégal. Muy moom dañu woon carrément man noonam laa, comme que Pape Matar takk na ma def naa anytime moom dina yàqle man maa. Léegi nag Pape Matar nag si jour bi laa delluwaat si kooku yokkal ko billet bi 1 million, muy 1 million 400. Moom mu dikkee bu diggee da koy fay. Pas man dama ko yónnee xaalis pour muy kii. Pape Matar boo ma takk sama anytime maa ko def, loolu man la intéressé wul kenn. Xamul tax fii kenn ku ne sama gom bopp nga sa kii nga ni ñu koy waxee, yaay sagal sa bopp. Am naa dama nekk ci dëkk, am fa ñu ma bëgg, am fa ñu ma bañ. Tey anytime même bu Pape Matar bu ma takkul woon dama koy def, ndax sama doom bi chaque année bu may anniversaire day xumb, day neex. Dama bëggoon lu neex, mu neex ma, ma def ko, amu problème. Bëgg-bëgg la, ma def ko, amu problème. Pape Matar takk na ma ci lim farata Yàlla suna Muhammad. Affaire anytime bi Maa ko defal sama bopp, loolu du dara, loolu samay fi bopp la, loolu yoonu kenn nekku si. Ndax fii jigéen bu ñu reyee ci soxna Khadija rek, kon kenn ku ne warul wax dara. Te loolu maa ngi ciy doog a wax tey, te du ma si mos a waxati. Te boo gisee ma wax si tey, sama jëkkër moo génn wax. Yaa ngi dégg bu baax. Pape Matar ñibbisi, bi mu ñibbisee si jour bi, avant mu ñibbisi, xam nga jour boobu mook Joor dañoo génn, bi déggee ñu wër ko suba ba ngoon, ndekete dafa Joor dafa demoon ci géej gi ne day xaru. Pape Matar jiital ko, daal di négocier ak moom. Ñoom dañ ko yërëm, dañ ko négocier ak moom. Yaa ngi dégg bu baax. Yaay Pape Matar jël Joor jàppe ko comme doom, téye ko ci wetam, di ko nax, di kaftaan ak moom, di kaf ak moom, te ba bañ mu sonn wala dara. Bañ ne bu ñu ne ko ñibbi, da ne carrément sama kër yaay de benn néeg rek moo fa nekk, appartement, moo tax du ma day xat, du ma fa mën a dem. Yaa may dégg bu baax. Mu daal di ñëw, eh, fay mi parler téléphone. Mu daal di ñëw. Bi mu dikkee nag, man Pape Matar daal di ñibbisi. Bi muy ñibbisi, li tax mu ñibbisi mooy Pape Joor dañ ko yóbbu, dañ ko yónni. Moom nee na dañoo bi muy ñibbisi dañ koo xabtal pour mu daw ñëw ci man. Non, non, bi muy ñibbisi dañ ko yónni pour mu génn pour Pape Matar. Pape Matar ay mbokkam ñoo ko gunge ba aéroport, ñoo ko gunge ba aéroport, mu ñëw fekk si ma. Première classe la dugg, dëgg la. Yaa may dégg? Mu ñëw fekk si ma. Bi mu dikkee tamit, fekk na fi, fekk na ma fi, fekk na ma ci fulla, fayda ak personnalité ak diine. Man tamit li ma doon seetlu ci moom, gis naa ko si moom. Muy nit bu am diine la, nit bu am yërmande, nit bu baax la. Yaa may dégg bu baax. Bu mu dikkee, ay bagages am, ay yërëm da ko bàyyi woon lépp lépp Sénégal, parce que bëggul woon Joor topp ko wala xam nu mu demee. Moom mu ni Joor maa ngi dem, maa ngi dem Casamance. Loolu amul, musul di préparer dem Casamance, ndax Casamance xamu fa kenn. Italie la doon ñëw, ndax moom même bu ñëwul woon jour boobu noonu, ak dans 4 jours après dafa waroon ñëw. Waaye pour bëggoon coow li jeex ak problème yi ko yi mu nekkee ak Joor foofu di xuloo ci koñ bi chaque jour ragloos, wala bu génnee mu topp ko, yooyu noonu moo tax mu daal di ñëw ci jour bi, yokk billet bi 3 jours après. Xam mënoon na xaar 3 jours du dara. Mu ñibbi si, ñu nekk si jàmm, nekk suñu kër. Ndax man ñaari kër laa fi am: dëkk bi ma dëkk bi may été, bi ma nekkoon, dëkk bu mag bi ma nekkoon ak dëkk bi may été nekkul benn. Mu ñëw, ñu nekk sama kër googu ba ci yàgg, man ko te comme que Napoli dafa xumb, dafa bëri nit, kaa ñu dem fi ma say zitta, nañ dem, nañ dem fee, nañ dem Calabre. Ñu ñëw Calabre, ndax man Calabre heure boobu sax day fekk sax du ma fi ñëw, ndax man chaque été rek laa fi ñëw, été ba été laa fi ñëw, def fi 3 mois, daal di delluwaat Napoli. Ñu ñëw di ut kër, ndax kër gi ma dëkkoon ay nit laa fa dëkkoon, te loolu du ma arrange. Ñu ñëw di ut kër. Biñ ñëwee sax, avant ñu am kër, dañoo dem fanaan fenn. Après ci ëllëg si lañ am kër, ñu dem am suñu kër, demandé suñu courant, nekk suñu bopp, nekk suñu jaam, amuñu benn problème, di dund dund nice. Pape Matar laaj ko, du nangu, du ma nangu sax mu yëkkati sax di fomp wala dara. Naa ma damay mën naa togg, man ko déedéet, man maay togg ci mën a di yàq, di ko toggal muy lekk lu neex, ndax moom di ko toggal, di def wareefu jigéen lu mu war a nekkee ci digganteem ak jëkkëram ak jabar, ma koy def ci biir kër gi. Yaa may dégg bu baax? Yaa may dégg bu baax? Li ma war a def ma koy def ci biir kër gi, muy apprécier, di ma wax dama ma ne ko man damay dem ay fête, ay fête laay dem, damay yor oto frigo, damay dem ci fête yi di wër di jaay. Yor naa partita IVA, kayit boo xam ne wane na ne man état bi damay jaay. Tey lu bari tey dama koy kii, mënuma liggéeyal tubaab, musuma liggéey, xaw ma liggéey depuis Sénégal, musuma liggéey. Ma ne ko léegi ni ñuy def mooy dama lay booleeg sama benn càmmiñ, ngeen ànd di liggéey, wala nga ñëw ñu ànd ci fête yi di liggéey, ndax mu am na métier moom liggéey kun xam. Mu daal di ñëw, ñu ànd ci benn fête, daal di yëpp suñuy bagage, ànd ak moom ci fête bi. Macha Allah, ñu dem ci fête bi. Bu ñu demee hôtel 5 étoiles lañ dëkk, mooy hôtel bi ñu nekkoon noonu. Hôtel bi ku ko dagg mooy sama benn cousin boo xam ne yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, ah, moo ñu daggal hôtel bi. Ñu dem nekk foofu, nekk suñu jàmm, dem ci fête bi jaay. Yàlla def ñu jaay suñu, ñu nekk suñu 4 jours été, fête bu neex, ñu fête bu neex, fête bu am xaalis. Te boobu tam ñoo ngi woon ci lune de miel, waaye teewul tamit man chaque jour lu may wax góor rek, du question góor dama koy tëj sama kër rek di nekk ak moom. Man góor du sëy bi lal ba rek, lal ba rek du sëy. Sëy boo koy sëy da ngay jàppale ku góor ki, ngeen jàppalante. Mooy lan? Kenn ku ne day nekk ci li mu war a nekk. Man Pape Matar mu musuma yëkkati sama ñaar dërëm jox ko. Yére yooyu ma ko jëndal, c'est normal, parce que bu dikkee Italie, jógee Sénégal, bàyyi fa ay problème, ñëw fi fekk si ma fi. Yaa ngi dégg ba indaale wul yére, daw dawee Sénégal, daw ñëw ci man pour am jàmm. Ndax Sénégal bu fekkoon avant, bu fekkoon Joor demul woon Sénégal, kon du demee noonu, kon mën na fa sax demaat 2 mois muy doog a ñëw. Waaye dafa ñëw, même ay sangu garabam parewul woon, sangu garabam yi mu doon sangu dafa bàyyi lépp foofu. Yaa ngi dégg bu baax. Léegi nag ci la Joor nag mer nag, di ma vocal, man mii mu vocal ma, ba ma vocal ne ma mati ne ma naam, mu ni ma sa diggante Pape Matar, vocal yëpp maa ngi ci man, ne ma dina tas ba du ngeen nekk si jàmm, dinaa ko takk xala. Te tamit du ngeen nekk si jàmm bi mooy di sëy bi tànk tasul du ma am jàmm. Joor jëkkati benn numéro sëriñ, sëriñ bi woo ma téléphone, Joor di wax ci suuf, Joor woo ma ci numéro sëriñ bi, di ma woo, numéro sëriñ bi ak yëpp a ngi fi, envoyé ma jalang yi. Joor di wax ci suuf, bu la neexee ma envoyé la vidéo, Joor di wax ci suuf naan sama jëkkër laa bëgg Pape Matar ak Joor, ah scusa, Pape Matar ak Joor ñu bàyyante. Pam Pape Matar ak Dior ñu bàyyi, Pape Matar ak Mati ñu bàyyante, man ak Pape Matar ñëwaat ci man. Moom nga xam ne kon loolu bu fekkee da nga koy def sax, xanaa sax nga nëbbu ko sax, waaye def ma ko woon live. Vidéo yi Awaskiti moomu gis na ko, keneen ak keneen ak keneen gis na ko. Yaa ngi dégg? Man ma toog sama toogaay, nekk sama bopp. Pape Matar dara jotu ko fi. Bi mu fi nekkee, xoolal guddi, laaj ko. Bu ma coupé nga woo ko laaj ko. Dafa tëdd ba guddi toog di jooy, may toog di jooy at moom. Ndax lan? Boppam day metti, biiram day metti, boppam jaxasoo na, xelam jaxasoo na. Boppam jaxasoo na, xelam jaxasoo na. Ndax lan? Ay liggéey yu nekkoon ci kaw. Ndax Pape Matar bi ko Dior bàyyee foofu, bi mu bàyyee Pape Matar, bi mu bàyyee Dior Sénégal rek, Dior lu nekkoon itteem mooy ay nit yu nga xamante ne xam nañ ko peut-être ci TikTok wala bëggoon nañ ko jàppale, ñëw nañ ko jàppale ci gàllaaj, ci sëriñ. Léegi nag sëriñ mën na lu ne, sëriñ mën na lu ne, nañ waxante dëgg. Bu mu nekkee Sénégal nag muy liggéey Pape Matar, Pape Matar di feebar di jooy guddi gi, maag Pape Matar ñuy jooy ba Pape Matar di après mujjee Pape Matar na benn jour na bu ñu jógee ci feebar. Li ñu waral suñu problème mooy Pape Matar amuñu benn problème. Sama ex bi nekk Espagne boobu mu lay wax noonu, kooku musuma dama bàyyante woon ak moom yàgg na. Benn jour na ma envoyé message ne ma: "Mati, li ngay dund di yëg naa ko, waaye nag."
Mati, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mati, yaa may dégg? Xam nga li ngay expliquer nii yëpp, c'est bien beau. Nit ñi déglu nañ la te comprendre nañ la. Yow jigéen nga. Man lenn laa am ci lu ma lay conseillé. Gis nga Pape Matar mi, matul la kilifa yow, matul kilifa Dior Dieye. Bu ñëwee ci yow, yaay jël sa xaalis di ko ci def. Bu defee, bu demee ci Dior Dieye, Dioree jël xaalisam di ko ci def. Gis nga jigéen nag, Mati, mel nga ni nga war a mel. Mel ngeen yéen ñaar ñëpp ni ngeen war a mel. Yaa ngi dégg? Man su ma sañoon nga dem nga xooli leneen. Ñi la bëgg Italie bëri nañ. Pape Matar mii nekkatul sax psychologiquement normal, nekkatul. Barki alxuraanu karim, yaayam booy wax ak moom danga koy sax yërëm. Barki Sëriñ Babacar Sy, yónneetul yaayam dara ndax Dior Mati, Dior Mati, Dior Mati. Mais s'il vous plaît, kii góor la, dafa ñëw Italie pour daan dooleem. Dem na fële, bëggatul kee, ñëw na ci yow ba benn instant, kenn xamul situation bi lan moo ko retourné, mu génnaat dem ci Dior ba xolam sedd, mu génnaat, nee na instant bi amul fu mu fanaan, quelque chose comme ça. Gis nga jigéen da ngay rëy bët. Yi fu ñàkk fayda yii nii.
Barki waaye léegi bi mu ñëwee nii xoolal bi nga xamee ne man ñàkk ma fayda, bi mu ñëwee nii, bi mu ñëwee nii.
du classe, du
Neexul ba neexul nag.
Non, déglu ma rek.
Mati.
Déglu leen.
Déglu ma rek, Mati.
Am na solo.
Déglu ma rek, Mati, su ma paree nga tontu ma.
Mën a wax dëgg nag sama doom.
Gis nga Mati.
Nag laaw la cat.
Bàjjen, déglu ma. Gis nga Mati, jigéen da ngay am classe, am personnalité. Gis nga am na yóbbu seen sëy bi, waroo leen woon toog ci TikTok bii di ko fi régler. Man samay moroomu jigéen ngeen, bañu ma la yow, bañu ma la Dior, parce que mosuñoo gisante. Ay clash TikTok la woon rek, mbalak et tout. Ku ma ci romboon tey dama lay nuyu, dama lay accolade. Bu ma demoon Paris damay seeti Dior, bu ma ñëwoon Italie dama lay seet si. Jigéen da ngay am fayda, am classe. Bàyyi leen Pape Matar mu liggéey, mu nekk ci leneen. Kii mënul yore jigéen, mënul yore jigéen, dafa gaaw a tiit. Jigéen da ngay nekk koo xamante ne mat na la kilifa. Man de sama ménage kenn du ko dégg ci internet bi, te kenn du taal live am tamit naan Awoush lay kaa, jëkkëram lay kaa, wala faram lay kaa, wala kii lay kaa, wala kële lay kaa. Ñàkkew ma noonu fayda.
Maa ngi
Mati, ngir Yàlla.
Yow mu mën a togg aceke nii, yow sa sëy du yëngu.
Dafa am lu am important.
Waa Kali, am na lu Mati di tontu, xam naa dafa bëgg a wax Pape Matar bii mu ñëwee recevoir ko, xam naa loolu lay wax.
S'il vous plaît. Conseil Awoush Kitty yi mu joxe baax na, mais loolu après la.
Après, may leen Mati mu simmeeku.
Lii Mati
déchargé wul.
Dañuy waxtaan. Pape Matar bi mu jógee Sénégal, ñëw nekk ak Mati.
Mbaye.
Déchargé wul.
Mati jëndal na ko yére, Mati jëndal na ko dàll ak yooyu. Mais Pape Matar dafa jékki-jékki fase Mati.
Mati, sexalal xale bi biberon bi.
May la ma tuuti rek.
Ñëwal.
Dafa fase Mati, dellu si Dior. Ba mu delloo si Dior, mu def pendant 2 mois demul ci Mati. Ci la Dior tamit taxaw si réseaux sociaux yi naan Mati, Pape Matar fase na la, fase na la, fase na la. Mati bi dina Pape Matar fasewuma, fasewuma, fasewuma. Ba tey jii ñu gisaat tournal de situation, Pape Matar jógewaat na si Dior. Demaat na, mais nii nii nekkul ci Mati, parce que bu nekkoon ci Mati gi ngeen sànq.
Parce que Dior nee na 3 mois, Dior nee na 3 mois.
Waaw, exact. Léegi toog na 3 mois gisu ko. Mais actuellement Pape Matar boobu si Dior la nekkoon. Jamono jii ñuy wax, Pape Matar jógewaat na si Dior, dem na. Mais ni ñu waxee nit nekkul ci Mati.
Ah, fu Pape nekkoon?
Léegi dañ ko bëggoon laaj.
Léegi Kali, fu Pape Matar ne?
Moo ñu jaaxal parce que.
Man de newul sama kër, newul sama kër de, bu ma kenn tuumaal.
Xaaral, sànq dafa ne woon batterie dafa vide. Ma ne ko dugal.
Jékki rek dañoo nekk si jàmm, dafa ñëw ñu dund dund bu neex, nekk si jàmm, nekk ci salaam, kenn xamaluñu dara, ñu dund lu ñuy dundee. Mu jékki-jékki ñu xabtal ka.
Di ko manipuler, di ko woo téléphone. Pape Matar bu guddi jotee du nelaw, biiram di metti. Mooy loolu, lu bari xaj na fa, du ma mën a toog fi di ko wax. Yaa may dégg bu baax. Loolu nag, ku gëm ni sëriñ la, baax na. Ku ko gëmul, Yàlla xam na, yonent bi xam na. Ndax man sama jëkkër ji ma nekk, oh, musuma am ak sama jëkkër problème si dëkk bi fii. Kon du Pape Matar laay ama problème. Sëy naa 8 ans, musuma ama problème sama jëkkër. Pape Matar, li waral coow li mooy mbir mi dëddale da cee am. Yaa mi dégg bu baax. Te joor mi du weddi li may wax, génn na TikTok, bu la neexee ma génn vidéo, mu ni man maa leen dëddale. Ah, yow yaa ne yaa ñu dëddale, maa leen dëddale ndax yaa fekk sama jëkkër nangu ko. Moom wax na ka. Kon dëddale kon mën na lu ne. Nañ waxante dëgg, ñun ay sénégalais la, on est di am, dañoo am suñuy critère, dañoo am suñuy affaire yoo xamante mu ngi Sénégal, li fa xew xam nañ ko. Dëddale mën na lu ne. Pape Matar dañoo dëddale, mu jékki-jékki di mel ni dafay bëgg a dem, bu jékki-jékki ci la commencé di woo, ñu am wax, xolam daal di tàng, sama xol tàng, ñu wax. Ma ne ko léegi man bu fekkee da ngay dem ante yow, man lim fu ma la jàpp, li ma ni ma ak yow ni ñu nekkee boobu ba léegi, nga jékki-jékki bëgg ni da ngay def nii, da ngay def nii, da ngay def nii, kon man mënuma supporter loolu, da ngay may sama baat. Mu ni ma waaw, baax na. Waaye may baat bu nga xamante ni man sama papa woowu ko comme moom ni mu wooyee ndijaay joor, woowul sama yaay, dañoo wax nii rek, man ak moom, sama diggante ak moom, kon du ma ko jàpp. Ba mu demee France tamit, avant muy dem France, fee la nekk Milan, ba ma ko woowee fekk ma dem
Espagne. Gueye, gisuma compte na commentaire fii ma gis ko. Vas-y, vas-y.
Dama dem Espagne, ma dem Espagne, ñuy déggante ci jàmm. Yaa may dégg bu baax. Joor mi woo ko ne ko man carrément envoyé ay audio sama yaay, mu ni carrément man dama jël daam mi dama ko Dama waaw.
Kali, Kali. Kali, soo amee koo bëgg a jël rek, mën nga ma wàccee.
Non, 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 baax na, baax na, baax na, baax na.
Waaw, soo amee koo bëgg a jël anytime rek, wàcce ma, dégg nga.
Léegi nañu déglu Mati.
Toogal, Pape Mbaye day def na trois places.
Nañu déglu Mati rek ba mu daanal. Mati tamit day des après dinañ laaj Joor lu Pape Matar wax fii ak lu mu si bëggoon dolli ak lu Mati. Doucement rek, sénégalais ñooy atti. Ok Mati, ñu ngi lay déglu, waaw.
Audio yoo xamante ni le juge moo ci nekk, nee na ne man dama woo le juge ne ko damaa ëmb Pape Matar, damaa abandonné, te loolu musul am. Musuma woo le juge di ko wax sama vie privée wala dara. Sama vie privée musuma ko wax sama àdduna, awma ku ma ci mus a waxal, ndax man doxewu ma noonu. Man mën naa am lu ma metti ci góor sax, waaye man maa koy fajal sama bopp, pas dama koy toog di ko wax. Ndax kenn ku ne am nga sa mbóotu mbóot bu nga xam ne tey boo ko gënoon wax tey ñëpp lay kii. Waaye man chaque jour rek, comme li may wax, sama sëy li tax du kii siiw na ci TikTok bi mooy sëy takk nañ ma, joor génn na ne jooy, ndax tam dem na ba taxaw ne man doomam bi nekk ci biiram sax maa ko rey, te man xaw ma nu ñuy reyee, xaw ma lu du dugub ak soow si saa wànne kumba, man xaw ma lu ñaaw, xaw ma lu bon. Yàlla def Pape Matar nekk fi, ñu am problème, mu daal di dem ci jàmm ak salaam. Ba muy dem dama ne ko carrément doo dem, mu ni ma sama xel mi dafa nekk ci dem, il faut ma dem. Mu daal di dem. May baat boobu noonu bu insisté woon, bu nekkee Milan duñu déggante, ndax dañoo meroon rek. Loolu amul problème, jëkkër ak jabar yàgg nañoo mer di ci waxante. Bu fekkoon mer baat la, day woo sama baay. Bu woowoon sama baay, barki salaati fàtte, du ma waxateeg moom. Man ko am fulla sama bopp laa. Mu dem France. Avant muy dem France, joor moom ma njëkk a woowaat fii ne ma yow yaa ñàkk jom, nee naan da ngaa biir di fen, doo bàyyi Pape Matar, yaa ñàkk jom. Te moom chaque jour moo may woo. Bi Pape Matar nekkee, chaque jour daf may woo di ma saaga. Te moom Pape Matar bi mu nekkee ci këram musuma koo woo, musuma koo woo. Ndax man chaque jour dama naan jigéen li tax ngay téye sa góor du question da ngay jël sa ki nga nekk di ko def. Nit da ngay am fulla sa bopp, fayda, personnalité, dignité, jom, nga nekk jël sa moroomu jigéen di ko woo sax di ko accéléré, mel ni yow gëmoo sa bopp. Nit da ngay gëm sa bopp. Bu fekkee yow jeeg nga, ne nga yow jeegu digg lal nga, da ngaa wóolu sa bopp, wóolu sa loxo, nekk jigéen kat bu mën sëy. Kon yow waroo di woo sa moroomu jigéen di ko xaas wala nga koy saaga. Ma expliqué ko loolu. Léegi Pape Matar dem kër Joor, man xaw ma ne kër Joor la dem de. Mu dem fee nu ñu koy waxee France. Mu demee France, avant mu dem kër Joor, moom dafay heure bi Joor di wax ñëw nekk na këram. Heure boobu Pape Matar nekkagul woon këram, Pape Matar mu ngi woon feneen ci France. Yaa may dégg bu baax. Après la ñëw kër Joor. Te lu ko indi kër Joor, Joor dana ko boo dikkee da ngay dem liggéey, du ma la feeñal TikTok, bàyyi naa TikTok, bàyyi naa wax ci, da nga fiy toog làqatu kii doo de, kenn du xam mat, kenn du xam ne yaa ngi fii nii. Mu dem nekk foofu noonu. Yaa may dégg bu baax. Pape Matar sama téléphone amul lu mu siy gis lu nga xam ne lu ñaan. Sama copain boobu muy wax noonu, Espagne la nekk, moom may dégg. Musuma koo gis, génn nañ un an et quelque, musuma teganteeg moom bët. Kon te copain téléphone la woon, am naa droit doon wax ak moom téléphone, man ak moom la woon, dañ doon génn. Mu nekk nit ku baax moom tamit, nit bu responsable, ndax Yàlla sax moo weddi tëgg dëgg la, ndax dafa am jabaru tubaab. Te man mënuma woon concevoir muy wax ak moom chaque jour, du ma am temps, du am sama yenn saa yi day am sama temps, yenn saa yi moom sama jabar fi ñuy déggante ci jàmm. Mu nekk nit bu baax ku ma yàgg jàppale. Yàlla weddi. Avant kooku dama doon génne ñeneen, waaye ñëpp téléphone la. Ñaar ñi ma doon génne téléphone la, te ñeen samay mbokk lañ, Sénégal lañ nekk. Pape Matar jël loolu lépp capturé ko si téléphone am. Waaye ba may nelaw mu jël loolu lépp capturé ko. Loolu tamit métti ma, ma ne ko man bugguma lii, dama bëgg nit bu am respect si nit. Ndax man sa téléphone musuma koo jël di ci vérifier dara, musuma koo jël di ci vérifier.
Ok, maa ngi jéggalu, comme mu ngi bëgg a guddi. Léegi Pape Matar dem na France, nekk ak Dior pendant 3 mois. Gisante wu Waa, xaaral, waa, da ngay déglu s'il te plaît.
Nekkut ak Dior 3 mois.
Pape Matar, yow ba mu la quitté Italie, Li mu ñëw France ak ba nga ko gëjee teg bët depuis Korité la woon, 2 mois à peine. Donc léegi Pape Matar nekk kër Dior, nga topp ne Pape Matar sa jëkkër la ba léegi. Dior ne Pape Matar fase na la. Ñu toog jamono ji gis nañ ne Pape Matar nekkatul kër Dior, mais yow it Pape Matar ñëwul sa kër. Bu doon sa jëkkër la ba léegi, est-ce que Pape Matar dina dem di taxawaalu ji si mbedd jamono ji te ñëwut sa kër nekk sa wet? Lu xew ba ñëwul Ok.
Foofu laa bëgg expliquer. Du question man maa bañ Pape Matar ñëw fi wala man maa wax Pape Matar. Dafa fekk ni man ay principe laay doxee at góor noonu. Lu ma la bëgg bëgg, samay principe laa lay tegal. Boo ko nanguwul, allez, barke Seydina Mohamed, Pape Matar mënul dem kër Dior.
Très bien.
Pape Matar mënul nekk kër Dior. Ba muy dem kër Dior, mu ni ma bàyyi na Dior, ñoom ñaar mu jékki-jékki daa fay dem. Ma fay dem nag ko fa yóbbu, man xam naa ko du sago, ndax Dior sax wax na ko ci TikTok bi, def na live, ñëpp teg taxaw, mu ni Pape ma xamoon nga ne dinaa nangu sama jëkkër. Ne carrément bu ngeen fexee ba nit nangu seen jëkkër ci sëriñ te ba muy ba commentaire yi naan ko ah gàllaaji ko indiwaat, mu naan ah nii nii. Te loolu gëm naa ko, ndax Pam, ndax Dior kenn waxuma ko, moo ma wax, moo ma wat ma gis, moo ma wax ma dégg, moo ma woo ci numéro sëriñ, sëriñ bi di ma menacé. Te bu ko weddee ma teg audio yi sëriñ bi, ni ñu koy waxee, vidéo sëriñ bi mu demoon at wax ji mu doon moom, at wax yi mu wax Pape Matar yëpp, ne ko dinaa tas sëy bi. Kon moom jaraloon na ko lu ne ba mu dem Sénégal. Yaa may dégg bu baax. Léegi Pape Matar ba mu fi génnee daal dem Milan, topp ma ko, ndax man li may wax chaque jour rek, su ma nekkee góor, cër bi ma la war a jox dama la koy jox. Ni ma war a nekk ak yow, sëy bi dama koy sëy ba mu neex, mooy dama lay toppatoo, dama lay jox cër li war ci yow dama koy def. Yaa may dégg? Waaye nag samay principe mooy danga may jox, danga may fullaal, danga may fayda, doo ma ñàkkal fayda. Ba mu demee kër Joor, musuma ko woo, musuma ko woo. Neen dafa meroon noonu, moo jékki-jékki daan may woo, teyu ma ko, baal ma. Mu woo sama rakkam yaayam, ne leen wax leen ak Mati mu baal ma, xam naa ne li ma def ëpp na, maa ngi jéggalu. Tey bu ma mayoon sama baat tey, mbokkam yooyu la koy wax wala ma wax ko samay mbokk. Nañ waxante dëgg. Léegi barki démb ba mu ñëwee Italie fii nii, mu woo ma téléphone. Fekk avant muy jóge Italie dañu doon déggante. Bu ma wooyee ma wuyu ko, waaye man du ma ko woo, du ma ko woo. Waaye bu ma wooyee ma wuyu ko. Bu ma ko wuyoo, mun ma: "Mati, maa ngi ni Milan, dama ñëwoon am lu ma lijjanti, waaye dama bëggoon nga ñëw fi ñu daje." Ma man ko: "Pape Matar, carrément man mënumaa ñëw foofu, du ma ñëw Milan di dafa fekk." Li may wax ni bu ko boo ko weddee nga yëgal ko moom mu wax loolu noonu. Man ko mënuma ñëw Milan, da nga ni sa jabar laa. Avant boobu nag dama woo sam papa ne ko Pape Matar laa bëgg mu may ma sama baat. Ndax li tax loolu mooy du question dama ko daf ma def lu metti wala daf ma def lu bon. Defuma dara man Pape Matar, defuma dara lu metti, defuma dara lu bon.
Danga woo sa papa pour Pape Matar may la baat, loolu kañ la?
Waa, déglu ma rek. Ba mu ñëwee, non, exemple dama woo sam papa carrément. Ne ko Pape Matar.
Ba mu ñëwee Kañ nii fan yi wala lan?
Fan yi, ma ne ko Pape Matar, waaw, dama ba mu ñëwee fan yi.
Ba mu ñëwee da xaaral ta dañ bëgg lu leer rek.
Waaw.
Ba Pape Matar jógee France ñëw fan yi, yow woo nga sa papa ne da nga bëgg Pape Matar may la sa baat.
Waaw, ba mu ñëwee fan yi, parce que li tax ma wax ko loolu mooy bi ma woy ne naa ñëw Milan fekk ko fa, at manque de respect bi toog boobu léegi, xam nga muy dem avanti ndéetro dem ak a ñëw, xaw ma lu mu bëgg en fait. Pape Matar xaw ma lu mu bëgg. Man tam ci yooyu laa sono, ndax tamit man tamit jigéen laa. Fi ma nekk, dëkk ba nekk nii, ñëpp a ma jox cër, ñëpp a ma jox cër. Kon du Pape Matar kon moo tax ñu may ñàkkal fayda wala di ma ñàkkal fulla. Waaye nag man lu baax laa xam si moom te moom laay wax si moom. Léegi nag loolu bi mu amee, ma woo sama papa wax ko, sama papa wax ak moom. Sama papa ne ma carrément waxtaan ak Pape Matar. Pape Matar ne ko carrément du ma ko bàyyi. Sama papa ne ma sax yow waroo ñaan baat, ndax yow boobu laa ngay def dara, man maay sa kilifa, da nga war a woo waxtaan ak man. Ne ma waxtaan naag Pape Matar, bugg la bàyyi te parewul pour bàyyi la. Léegi muñal lekk, jigéen da ngay muñ, ndax sa yaay ji 12 at la fi nekk te muñ na fi lu ne, da ngay muñ. Man doom sama rakk yu jigéen sax dañuy sëy te dañuy sëy ba léegi mosuñu fa jóge, te seen jëkkër yi, ñii seen jëkkër yi am nañ, ñii seen jëkkër yi amuñu, waaye ñu ngi suturaal seen jëkkër yi di nekk ci jàmm. Moo tax bu ñuy wax Pape Matar góor dafa war a defar ji wala góor jigéen bu xam defar, man loolu du sama problème, ndaxte jigéen yàgg na sëy si kër. Jigéen bu baax day sëy si kër, bu dépense manqué nga mottali, lu manqué nga mottali, loolu du dara. Loolu si diggante jëkkër ak jabar lu ne xaj na fa, ndax mooy man maay moom, ndax mënuñu sëy nga nekk man ma nekk yow ñuy bañalante dara, loolu mënu nekk. Man foofu laa ko tegoon, moo taxoon lu ma mënoon rek mu koy def. Te moom tamit bi mu jógee Sénégal ñëw ñàkkul jom de. 100 euros yi, 200 euros yi nekkoon si compte am, parce que Alxuraan kay xaalis mu yoroon da koo génne teg ko ci table di ma ko jox. Na nga xam ne kii nit bu am jom la, dafa amagul rek peut-être lu mu bëgg mooy dafa yàqu.
Ok, comme Dior dafa war a jël parole léegi, yow lan moo tax Pape Matar ba mu ñëwee Italie jub siwul direct ñëw sa kër, taxaw fenn woole ne xaw ma pour nga ñëw? Lu xew si diggante bi ak instant bi? Est-ce que yow yaa ngi bëgg Pape Matar ba léegi? Bu dee bëgg nga ko, lu la tere woo Pape Matar mu ñëw toog sa kër googu moo gën muy torox ci mbedd, wala yow bëggatoo ko? Expliquer ñu nga tëjee foofu, après ñu jël
Non. Waaw, toogul ci mbedd bi ma woowee noonu, wax ma, expliqué ma ne ma naa ñëw Milan. Man mënu ko, mënu mu ñëw. Man dama nekk été ji nii, dama nekk été ji ba pare, dama nekk ak sama doom bu ndaw, te tubaab bi ma ko doon téyel instant yi nekku fi. Yaa ngi dégg? Te sama rakk yi dañuy doog a jóge Sénégal di ñëw fii nii.
Munu ma leen fi bàyyi, xamagu ñu nekk Dakar, ma leen fi bàyyi di dem di topp Pape Matar. Ma ne ko yow carrément boo amee fula mooy nga ñëw fekk si ma fi. Léegi sama papa bi mu ko woowee boo xoloo, sama papa waxtaan ak moom ne ko léegi Mati sa soxna la. Te man mii sama papa musu ko woo bi mu nekkee France, sama papa musu ko woo. Sama papa, ñun suñu famille dañoo diñ en fait, duñ la woo quoi, di la personne naan la sama doom topp ko wala kaay wala ma woo Pape Matar, oh Pape Matar bu tax nga bàyyi ma ñëwal si man nii nii, du ma ko def. Peut-être mën naa ko wax ak ñeneen, waaye moom du ma ko. Yaa may dégg bu baax, ndax loolu si fula la bokk at fayda. Jigéen bu la góor bàyyee da ngay toog ba mu fekk si la, doo topp si ginnaaw góor. Man du ma topp si benn ginnaaw góor, waaye nag sama jëkkër la, mooy fasewu ma te mayu ma baat ba xam tey laa ko gën a bëgg na wala bëgguma ko tey. Loolu noonu du ma si wax, ndax mooy lan mooy du ma si wax, mooy li ma si mën a wax mooy bañu ma ko, bañu ma ko, Yàlla mu ma booleeg moom may sëy nga woon ci farata Yàlla suna Mohamed. Sëy bi nag bu dee dem Yàlla xam na, bu dul dem Yàlla xam na. Yaa may dégg? Waaye man xam nga dama nekk jigéen bu xam ne ñaanuma Yàlla tey ñu may wàññi ay sëy, ndax sëy naa benn yoon mu weddi, damay sañoon bu ma sañoon.
Non, nii moom ni nga waxee ñëpp xam nañ ne yaa ngi lang si moom ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, parce que boo ko bëgg loon na da ngay ne doyal naa sëkk si moom, bëggatuma. Mais ni nga waxee ni moom dofi sax xam nañ ne yaa ngi langaamu si moom ba léegi. Bu dee bëgg nga ko nag, bàyyi leen di méttit bi, mu ngi dund galère ba fu mu toll nii, ñu ngi koy héberger, mu ngi sonn ak Europe bi ni mu méttee. Woo ko mu toog sa kër, ngeen nekkaat ak Joor, après dina jël. Léegi yow te jël sa micro, te bu Joor wax ba nga ubbi sa micro nga wax bi ngay wax yépp.